بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Hamdan liman awrasana alkitaba hatta bi anan fala taba. Musalliyan ala wasilati lahu xayra alladi urahi xirahu washrah fuadi wa tu'adam fathi fii naa fil xanib ak sharhi. Bokk yi seetaan seen télévision Lamp Fall TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkal, di leen balaax, di leen balaax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ba leen jégal. Di am mbégte lool ci dellu si fas yéene àndee jotaay bi baax ànd yéen di seen émission bi Islaahu Daarayni, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mame Balla Mbacke Muxtaar. Mbokk yi, ni ngeen ko xame ci jotaay ba tey, ñu ngi woon ci tomb boobu ñu tudde woon duruus fiqhiyya, muy ay bind fiq. Te ñu koy fàttalee saa su ñu tàmbale jotaay bi, fiq mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jàngal doomu aadama nit nan la war a jëf, ni mu war a jëflante digganteem ak boroomam, ni mu war a jëflante digganteek boppam, waaye ni mu war a jëflante digganteek ak boroomam ak ay moroomam yëpp, fiq moo ko jàngale. Mu mel ni ñoo ngi woon ci tomb bu solo bu am solo boobu di as-salaa, muy julli. Te ngeen gisoon ni commencé woon nañ ci taxaara ba egsi woon ci dëgg-dëgg gi julli. Mel ni waxtaane woon nañ lañ tudd ay faraa'id, muy farata yi nga xam ne mënu caa ñàkk. Waxtaane woon sunna yee nga xam ni xëy na mën na caa ñàkk, mënu caa ñàkk, waaye mën na ko bañ a yàq itam ci ay charte. Waaye defe naa waxtaane woon nañ fadaa'ila, muy ngëneel ya nga xam ne moom bàyyi ko du ko yàq, waaye xëy na def ga da yokk tuyaaba ja. Ba jotaay mujj yi ñoo ngi doon waxtaane makruhaat yi, muy yi ñu sib ci julli, nga xam ni du ko yàq boo ko defee wala boo ko bàyyee, waaye day wàññi tuyaaba ja. Nga xam ne waxoon nañ leen ni ngëneel yi, safaanu ngëneel rek mooy makruhaat yi. Ba jotaay bi mujj defoon naa ñu ngi doon waxtaane li nga xam ne ñoo yi nga xam ne ñoo sib ku ko def ci barabu jullikaay. Mel ni tàmbale woon nañ nag li ñuy wax mubtilaatu salaa, mubtilaatu salaa muy yi nga xam ne moo koy yàq. Boo ko xam ngeen ni julli dafa am solo lool, ndax niñ koy fàttalee saa su nekk, ab occasion la bu am solo boo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moo ko baaxee jaam ñi ngir di leen ci may audience, ñu war di déeyoog moom. Toujours may fàttali ni président de la République wala borom barke àdduna yi, mbokk mu ñu may audience ni la heure sàngam dee ma ko gis wala dee ma ci woo téléphone yi ci wax, heure boobu da nga ko jox yitte lool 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 lool. Rawatina ko toll ni Borom subhaanahu wa taala mu ni heure yi bu jotee na ngeen déeyoog man, na ngeen jokkoog man, mu lu am solo lool. Waaye ci biir julli googu itam yu baree bari na ci njariñ yu bari, comme ni ñu ko gisee, luy defar jëmm ngi ci, ndax gymnastique mi ngi ci boo xam ni maanaam julli sport la, sport la, julli sport la, mouvement yu bari ci nekk yuy defar yëpp. Waaye luy defar xale ngi ci, ndax dañ koy jàng ay xam-xam ci ne ci yi ñuy wax ak yi ñuy def, comme li ñuy def nii. Waaye luy defar jikkoo ngi ci tam, muy defar xol, muy ab yar ak teggin. Kon julli éducation la boo xam ni day yar nit ki ci wàllu ngëm, di ko yar ci wàllu jikko, di ko yar ci wàllu jëflante, ci nu mu war a dale, nu ñu war a ànd julli mbooloo, maanaam nit ki ni mu war a tënke boppam, nu mu war a fonk waxtu ak yu bari, nu mu war di waaje balaa dugg ci dara. Ay yu baree bari ci nekk yoo xam ne boo ko seetee fi ne leen lu ko nekk rek ab bunt la boo xam ne manes na caa jàngale lu baree bari ci wàllu ni nit ki war a dunde. Mbokk yi, kon tey li ñuy waxtaan incha Allah mooy mubtilaatu salaa, yi yàq julli. Yi yàq julli, bu ñu ko doon tënk, dañ ni dañuy wax ni rek mooy bàyyi ponk ci ponk yi ci lu gàtt.
Ndax sunna yi xam na xëy na mën nga boo ko bàyyi du ko yàq, ngëneel yi noonu gisoon nañu ko gisoon makruhaat xam ne boo leen defee du ko yàq. Waaye ci tënk daal yi yàq julli moom li ci gën a fes mooy bàyyi ponk. Kon bàyyi ponk ci julli, te ponk bu ñu ko waxee mooy farata yi nga xam ne mënu caa ñàkk, te tay ko moom day yàq julli gi définitivement. Sujjootoo ngir tay ko, wala rukkoo woo ngir tay ko, wala nga rukkoo siggi woo yoor noonu dem, wala sujjoot siggi woo daal di sëgg noonu si Yàlla sujjoot matu. Ba ci nag i'tidaal yi ñu doon jàngale ak tumaaniina yi. I'tidaal yi mooy nga siggi ba yemoo, yooyu sew la. Waaye tumaaniina nga ne fa tekk tuuti bañ a mel ni ginaar guy cof, kooku itam mat di sàmmonteel la. Kon tarku ruknin min arkaani amdan moom bokk na yàq julli. Bokk na ci bàyyi ponk ngir jamuj, bàyyi ponk ngir jamuj. Sunna moom boo ko bàyyee ngir jamuj du yàq julli nga, dañ koy sujjóotal, dañ ko gis ci bind yi ñëw. Waaye ponk moom soo ko bàyyee, moo xam yaa ko tey wala teyoo ko, day yàq julli gi. Sunna nag soo ko bàyyi woon te teyoo ko moom nga xam ni saxu la, du yàq julli ga. Waaye soo ko bàyyi woon te tey ko nag nga xam ne da ngay saboté ba nga yàq julli incha Allah. Kon ku bàyyi ponk ci ponk yi ngir njuumte te fàttaliku ko ba sëlmal, jàpp ni julli gi mat na, bu fekkee yàgg na julli gi day yàqu. Amma su sëlmalee jàpp ni julli gi mat na, mu fàttali ko fu jegeñ nag, bu boobaa ràkk ba mu ko wàccee ba mu yàqule rek lay wàcc daal ci jokkaat beneen julli gi day wér. Waaw, imaam bu sëlmalee wala sax fadli kenn ku muy julli bàyyi ab ponk daal di sëlmal fi saase rek xelam na ci, wala muy imaam fi saase mu sëlmal rek ñu daal di koy sabal, daal di nga xam ne julli gi daa manqué fi saasa. Su boobaa kon day seet rakka booba nga xam ne moo manqué, ca la ponk manqué, mocc booba dolli beneen. Ama su fekkee sëlmal la gudd nag, wala jàpp ni julli gi mat na, wala sëlmalul sax far ngir njuumte, su boobaa nag dañuy xool ponk ba mu bàyyi ci ban rakka la ne. Su dee ci rakka bu mujj bi la, moom da koy daal di indi mottali julleem. Nit kaa ngi julli, ci biir julli gi mu fàttali ko ni bàyyi na ponk, rakka boobu mu bàyyee ponk boobu baaxatul. Bu fekkee ci mooy rakka bu mujj balaa moom yomb na defar, da koy bàyyi dolli beneen rek. Bu doon ñeenti julli rakka, ci ñeental rakka ba day daal di dolli juróomeel, ndax bu ñeent boobee baaxul. Daañu wax ca mbind yi la ñëw naka lañ koy defaree ci wàllu njàng mag sëgg ak yooyu. Su fekkee nekkul ca rakka bu njëkk ba nag, ca bu mujj ba nag, mais ca bu njëkk ba la ñaareel ba ñetteel ba, te fekk booba fasoogul, da koy defar. Su booba fasoo nag, te mooy mu dugg ci maanaam booba dootu ko, maanaam te fekk ba ca topp fasoogul, rakka bi juum su dee bu njëkk la wala bu ñaareel wala bu ñetteel, te ba ca topp fasoogul moom day bàyyi ba ca topp defar bii. Su fekkee nag ba ca topp fasu na moom dootu mën a bàyyi ba defar bii, kon boobu mu yàq moom day niil, da koy wecc. Ak xam ne fasoog rakka mi ngi ci àqdu rukkoo, maanaam bu rukkoo bu sëggee jàpp ñaari bëti woo moom ba siggi rek, bu siggee rek rakka ba fasu na. Waaw, ci mazhab Malik ar raf'u min ar-ruku'i mooy xaqdu rakaatin, boo yëkkatee sa bopp ba siggi ba taxaw ba dal, rakka boobu moom fasu na, beneen la ñuy wax. Su fekkee ni nag rakka bee ko jiitu njuum te ba nga ci juum, da nga ca fàtte fàtte wala nga fàtte ca rukkoo wala sujjóot, fàttali nga ko avant ngay siggi ci rukkoo ci bii, man ngaa bàyyi bii nga nekkoon dem defari bële. Waaye su fekkee ne bu ñaareel bii ci topp nii moom, moo xam bu ñaareel la wala bu ñetteel la, fasu na ba noppi, mooy si rukkoo nga ba siggi ba noppi, dootu ko bàyyi moom, dootu ko bàyyi, da ngay wéy. Su ko defee nag bu bale yàqu moom da nga koy bàyyi mu yàqu. Su ko defee nag nga commencé di complète nag bii jaar day jël place am, bay topp jël place am ci li nga xam dañu ko jàng ci kanam tuuti. Lu dul ni ci bu fekkee nag ab rukkoo nga fàtte, ab boo fàttee bu rukkoo nag moom, bu dee rukkoo nga bàyyi Fasu rukkoo ba boo sëggee rek rakka ba fasu na moom. Bu dee ab rukkoo nga bàyyi woon ba julliwaat ba eggaat ca, boo sëggee rukkoo rek rakka bii nga nekk fasu na moom, dootoo ko mën a bàyyi, nga dellu ca bee. Bu doon bëlee nag moom, bu doon du ci rukkoo nga juum nag, ci leen nga juum, ci fatiha wala saar wala yooyu, ci asfala ci fatiha wala ci sujjóot wala yooyu, moom li fekk siggee goo ci rukkoo mën ngaa bàyyi rakka bii nga ne dellu. Waaw, bu dee ci bu njëkk nga juume ne ci bu ñaareel, li fekk bu ñaareel fasoogut mën nga koo bàyyi abal na ko moom bu ñaareel bi dem defari bu njëkk ba. Bu fekkee xas na façon nag moom bu njëkk bi dootu ko mën defar, da ngay continuer bu ñaareel bii daal nekk sa bu njëkk, bu ñetteel ba nekk sa bu ñaar, bu ñeenteel ba nekk sa bu ñett, nga dolli beneen. Kan bokk na ci yàq julli daal bàyyi ab ponk ci ponk yi tamit farata yi ngir ci tey wala njuumte. Loola mën naa nekk ba nga ci biir julli gi nga fàttali ko wala nga sëlmal ba noppi. Su fekkee nag ci biir julli gi moom da nga ko daa defar, da nga ko daa defar. Bu fekkee ni nga sëlmal soreegul da nga ko daa defar. Bu fekkee ni nag da ngaa sëlmal te mu yàgg nag julli gi da yàqu moom, julli gi da yàqu. Bu fekkee da ngaa sëlmal te mu yàgg julli gi da yàqu. Bu fekkee da ngaa sëlmal léegi fàttali ko léegi mën nga ko daa defar léegi. Bu fekkee sëlmaloo ko fàttali ko itam mën nga ko defar ci biir julli gi. Bokk na ca yëkkati yéene, defe naa waxtaan waxoon nañ, leeraloon nañ ko. Yéene bañ a julli, maanaam ngay julli ba mu yàgg nga yéene dog julli gi, yéene dog julli gi. Su boobaa julli ga day yàqu, dootu baax. Doon naa ko joxe misaal keroog ci ngay julli sa téléphone di sonné, am kooko teg ku la koo xam dalaa ñor, nga am yéene wax ak kooka ci téléphone, nga dagg julli nga jël téléphone ba fardu kooka. Jëf ja la muy gàtt gàtt, même boo nee jël téléphone bi xool numéro bi du ki nga soxla, te fekk na am na koo xam ne bu doon mooma da ngay dagg julli gi, amoon nga intention bu génn ci julli ko génne na la ci. Kon rafdu niya day yàq julli comme ni muy yàqe koor. Xëy na am na ci ibaadaat yi wala ci yenn yoo xam nag moom mulazamatu niya du darura, maanaam du forcément da ngay takkoog yéene bi saa su nekk. Waaye bu dee ci loolu julli moom da ngay takkoog yéene ba kera ngay àggal. Saa yoo fi yéenee ñàkk julli benn ci biir julli rek julli yàqu na. Nekk noonu koor saa yoo yéenee dog rek koor baaxatu. Bokk na ci yi yàq julli dolli ponk, ponk jëf ci tayeef lu mel ni rukkoo wala sujjóot. Moom julli am na ponk jëf, am ponk wax, ponk wax lu mel ni faatiha bi, waaye ponk jëf bi lañ wax. Soo dollee lu mel ni ab rukkoo wala sujjóot te tay ko day yàq julli. Bu doon ñàkk tey nag booba leneen la, sujjóot wala yu mel noonu moo ci topp. Bokk na ca yàq julli dolli taaya ginnaaw rakka bu njëkk ba wala bu ñetteel ba ci tayeef. Su fekkee da ngaa toog ba ngay taaya, jataay bu njëkk bi, rakka bu njëkk bi war a si toog, rakka ñetteel war a si toog. Su fekkee da nga faa toog taaya nag te tay ko, xam nga ni li war si ko deful nga def ko, su boobaa loolu day yàq julli gi. Bokk na ci yàq julli ree ba xaqtaay, xaqtaay ci maanaam ree ca kaw, moo xam nag yaa ko tey wala da ngaa juum, da ngaa juum. Bu dee lu mel ne reeg muuñ nag moom, muuñ moom mën naa bañ a yàq julli, waaye ree du day yàq julli, xaqtaay. Bokk na ci yàq julli lekk, lekk ak xeetu lekk bu mën doon. Ku julli warta lekk dara, amoo droit julli di macc tàngal, mënoo sex tàng doomu tàngal wala doomu pasti wala singom di ko julliwaale. Naka noonu naan, naan ci tayeef lépp di yàq julli. Bu dee njuumte nag leneen la, waaye lekk wala naan te tey ko day yàq julli, moo xam loo mën di naan wala loo mën di lekk. Bokk na ci yàq julli wax ju bokkut ci julli gi te jubluwoo ci di ko defar te tey ko. Boo tayee nga xam ne yaa ngi ci julli ngay wax wax joo xam ne Jubluwoo ci defar julli gi, loola da yàq julli. Su fekkee ni da nga cay defar julli ga nag, bu fekkee wax ja bariwul lool, du yàq julli ga. Su baree nag, maa dem ba yàq moom, maa dem su baree mën naa dem ba yàq moom. Kan biir julli wareesu ci wax lu bokkul ci julli gi, wala boog nay fekk muy li defar julli gi. Su fekkee lu defar julli gi nag, moom itam bu wax ja bari, nu wax ju gàtt rek, kàddu yu néew. Waaye bu dee kàddu wax ju bari itam, day yàq julli. Bokk na ci li yàq julli génne kàddu, génne kàddu ci sa te tey ko. Maanaam génne kàddu, kàddu rek ay xaraf la ñuy génne ci sa lam, waroo tudd benn aw xaraf. Kuy julli warut tudd benn xaraf, rek xaraf. Warut a génn benn kàddu ci gémmiñam lu bokk ci julli gi. Bokk na ci yàq julli di wal, maanaam ëf ci sa gémmiñ te tey ko. Yi ñu wax yëpp nag boo ko tayee la ñu wax, waaye fekkee njuumte la nga xam ni da nga ko tey, mën na ba yàq julli. Xëy na yéen mën na caa topp, waaye du yàq julli. Waaye yi ñu wax yëpp ci tayeef lay doon. Julli dafa sacré, dafa nekk lu sell loo xam ne boo xasee dugg, lu ci bokkut rek waroo koo tey di ko def, duñ la ko jégal. Kon wal ci sa gémmiñ, ëf, génne ngelaw ci sa gémmiñ te tey ko lool, te yàq julli. Bokk na ci yàq julli woccu te tey ko. Woccu mooy ñam bi ne ci sa biir, li nga lekkoon nga génne ko, waaye bu dee da nga koo tëyul, nga xam daa jékki-jékki not la rek, comme maanaam man du yàq julli, comme ni ñu ko gisee ci koor. Ak lu mu néew néew nag, woccu ma la mu génn lu mu néew néew, doon benn tibb la rek boo lekkoon. Bokk na ci yàq julli sëlmal ci jamono joo xam yaa ngi sikk sàkk naa julli gi mat na wala matut. Bu dee mazhabu Maalik moom, boo sikki sàkkaa mat naa matul, nañ dañ naa mottali la am. Moom saa yu sikki sàkkaa naa mat na wala matut, baax na wala baaxut, dañ naa baaxut. Le fait que yaa ngi sikki sàkk rek, julli gi matut, waroo sëlmal, da nga war a mottali. Bokk na ci yàq julli luy firi am njàpp gaar ko. Ki ne ci biir julli, luy firi am njàpp gaar ko, day yàq julleem. Wala boog mu fàttaliku ko, wala mu fàttaliku ko, nga xam ni lii li nga xam ne moom moo yàq njàpp mi, maanaam gaaroon na ko waaye da ko fàtte woon, da ko fàtte woon. C'est par la suite la ko fàttaliku. Kon bu fekkee ci biir julli gi la jekki-jekki rek, lu yàq njàpp gaar ko, moo xam lu génn ci moom lool, julli gi da yàqu. Su fekkoon tam loola gaaroon na ko, mu fàtte woon ko bay julli, mu fàttali ko ci biir julli gi, julli googu itam incha Allah da yàqu fa saasi. Bokk na ci li yàq julli wuññiku awra, awra bu diis, awra bu dijj, awra bu mag, wala lenn ca awra bu mag. Wax nañ leen alawratul mughallasa, wax nañ leen mooy kanam gi ak ginnaaw gi. Wax nañ leen awra yu góor ak awra yu jigéen. Wax nañ jigéen moom mi ngi commencé ci bëtiw yi ba ci jumbux bi. Góor nag dana yéeg, awra muxallasam dana yéeg, maanaam mooy saw atay, ni ñuy wax saw atay, ni kanam gi ak ginnaaw gi, ñaar yooyu mooy awra muxallasam. Su ko suturaalee, la ci des awra bu woyof lañ koy firee, xëy na bu ñu kon mën a ba yàq julli. Bokk na ci yàq julli sobe su rot ci kaw aji julli ji. Nit kiy julli ba mu yàgg jékki-jékki sobe tuuru ci kawam, loolu da yàq julli. Wala boog mu gaaroon na ko waaye ci biir julli la xam, wala boog sobe taxoon na ci ay yéreem ci kawam, ay maanaam tuur na ko, waaye nag ci biir julli gi la ko xam, maanaam xam ko woon ci biir julli boobu tam da yàq julli gi. Comme mi ngi mel ni tojum jàpp bett ko rek, wala mu fàttaliku ko, naka noonu sobe su tuuru ci kawam, wala mu fàttaliku ne sobe tuuru na ci kawam ci biir julli gi, lépp di yàq julli gi. Bokk na ci yàq julli di gàgganti ku dul sa ilimaan.
Nga ne ci julli, keneen di julli fee nga di ko gàgganti. Xam naa loolu du yomb ndax kenn du, xam naa du yomb ngay julli, imaam jeneen ne fee julli sa imaam nga di ko gàgganti, xam naa du yomb. Waaye kenn warut a gàgganti ku dul sa imaam yaa ngi julli. Bokk na ca ay jëf yu bari yoo xam ne bokk ci xeetu julli, ci liñ santaane ko def julli. Julli am na yuñ ci santaane, ay mouvement yu ñu war def, ay sëgg ak siggi ak i toog, ak wax yuñ ca war def, yu ñuy wax, yooyu nga xam ne yu ñu xam la. Waroo def lu wuuteeg loola, wala bokk nay lu néew ba ëpp. Waaw, lu néew. Comme niñ teree woon ku wax lu ci bokk, noonu lañ teree ku jëf lu ci bokk. Waaw, dañuy tere ku jëf dara ci lu bokk ci xeetu julli, nga def ci lu bari, wala bokk na mën naa doon lu tuuti. Bokk na ci yàq julli am lu la bett, lu la soxlaal ba mënoo mottali farata, wala nga xam ne am na ko farata ba mënoo ko def. Maanaam dara jekki-jekki dab la, bett la, loo xam da lay soxlaal ba na nga war def farata yi ba mat doo ko mën. Masalan, lu mel ni koo xam ni dafa saf bëgg a tuur ndox, nga xam ni loola dem na ba tumaani ba war na am du ko dal, maanaam du ko am. Maanaam koo xam ne ci biir julli dafa bëgg a tuur ndox ci biir julli te muy bësanteeg moom. Koo xam ne dafa war dem, bëgg a dem aajo, muy bësanteeg moom. Loola su fekkee day egg ci tax benn farata mu tee koo def, dama ko war def, waaw. Lu mel ni bu ko doon yàqal tumaani la, nga xam ne mënta siggi ba jub, ndax xëy na bu siggee ba jub ragal na biiram metti gi mel noonu, xëy na dara génn ci moom, su boobaa day yàq julli, waaw. Kon lépp loo xam ne da lay soxlaal ba doo mën a def benn ponk ak boo ci mën doon na nga ko def rek, loola day yàq julli. Bokk na ci yàq julli fàttaliku benn ci ñaari julli yi teew nga xam ne ñoo bokk waxtu, lu mel ni tisbaar ak takkusaan, fekk nga ne ca gu ñaareel ga. Nit ki suy julli tàkkusaan fàttaliku ni julliwut tisbaar, julli ga day yàqu, julli googee day yàqu. Boo dee julli tàkkusaan fàttaliku ni julleegoo timis, julli tisbaar, julli tàkkusaan ga day yàqu. Am na ñu ne nag du yàqu, am na ñu ne du yàqu, waaye ñëpp daal dañu day yàqu. Xam ngeen ci jàng ma lay toftale faat yu néew, toftale maanaam li ñuy yasiru faat, ni ñuy toftale faat yu néew. Faat yu néew mooy ñeenti julli, ñeenti julli, ñeenti julli. Bu dee ñeenti julli, benn julli nga am bor, moom nga julleegut, wala ñaar, ñett ba ñeent, da nga war a julli ya weesu doog a julli teew. Soppee ñeent nag, su boobaa kasiru faat nañu koy tudde, da ngaa war a julli buy teew doog a julli ya weesu. Su ko defee booba nag, boo ci fàttaliku ci biir rek, li feeg matagul ñeenti julli, matagul juróomi julli, amoo droit julli bi teew te julli woo yële. Mënoo julli tisbaar te takkusaan julli goo tisbaar. Même su doon takkusaan day génn sax, waxtoom da nga war a julli tisbaar ko. Même timis noonu, loolu bari nañu muy gaar lool, dañuy defe ni timis bu teewee comme daa gàtt dañ ko war a julli, doog a julli ya weesu, déedéet. Même li timis di gàtt gàtt ka, même bu waxtoom dee génn sax di jeex, da ngaa war a julli tisbaar, julli takkusaan, doog a julli timis. Waaw. Am nga ngànt ba julliwoo tisbaar, am nga ngànt ba julliwoo takkusaan, timis jot na, bala ngaa sañ a julli timis, da ngaa war a julli tisbaar, julli takkusaan, doog a julli timis. Donte timis waxtoom mën naa jeex sax, xëy na la ca des bariwul. Kon li feeg matul juróomi julli, nga xam ne da ngaa bàyyi woon suba ba suba delsi, au lieu nga julli suba ak démb ga, suba ak tey gi ngay julli, su ko defee doog a commencé fay nag ci suba ak démb googu. Booy fay itam ca kaw la nga njëkk woon leb ngay fay. Waaw, booy lebee bor ka nga njëkk na leb moom ngay fay, wala nga njëkk na leb loolu ngay fay njëkk fay. Waaye li fekk matagul, bu dee ñeenti julli kese la nag moom, da ngaa war a commencé ca bor.
Bor ya fay leen, toftale nañ ci fa woon. Su ko defee doog a dugg ci kii bu bees bi. Bokk na ci yàq julli dolli ñeenti rakka ci julli ñeenti rakka, maanaam dolli ci julli am kemam lu na toll, moo xam mu wóor la ne maanaam mat na ko wala bokk ci njuumte la, maanaam moo xam njuumte la wala yàq tey du sañ loolu. Wala mu dolli ñetti rakka ci julli ñetti rakka, wala dolli ñaar ci julli ñaari rakka. Julli ñetti rakka mooy timis, timis boo ci dollee ñett da koy yàq. Suba di ñaar, boo ci dollee lu mat ñaar da koy yàq. Kon julli gi nga war a julli, julli ñeent, sañoo cee dolli, maanaam julli kenn du ci dolli am kemam lu ñu toll. Ku ko def ci njuumte day yàq julli ga. Naka noonu witr, lu mel ni witr tam soo ci dollee lu ñu toll da ko yàq. Kon julli kenn du ci dolli kem lu ñu toll, julli kenn du ci dolli lu ñu toll. Donte witr xëy na ak naafila la, waaye day dugg ci julli, ata farata yi lay yor, kenn du ci dolli lu ñu toll. Julli witr na xam nga daa am ñu ne ñetti rakka, ñu ne benn la, waaye li gën a wér mooy witr moom benn la. Waaw, kon witr benn rek lay doon, soo ci dollee beneen da ko yàq. Kon julli kenn du ci dolli am kemam, julli kenn du ci dolli am kemam. Witr nag xëy na dafa am spécificité nag comme bu mu am, ndax naafila yi moom xam nga naafila moom nga dolli ci mën na ko yàq, ndax am na foo xam ne soo juumoon ci naafila da nga koy dolliwaat. Maanaam masalan nga bañ a sëlmal ba dugg ci ñetteelu rakka doo arrêté, maanaam farata moom nanguwul nga xam ni mat na ngay dolli, waaye naafila moom am na circonstance yoo xam ne boo xam ne ëpp na da ngay dolliwaat pour compléter, maanaam da nga koy dolliwaat mottali ko. Masalan woo na sëriñ ñaar rakka nga fàtte ko jóg taxawaat bu dugg ñetteel, da ngay wéy dolli beneen muy ñeent. Loolu naafila nangu na ko. Xëy na bu dee naafila yi nga xam ni dañ koo wutal ab dayoo, dañ koy limité. Naafila yi nga xam ne dañ ko wutal ab dayoo nag, yooyu wax nañu moom itam moo farata yeeg witr boobu ñoo yem rek, kenn du ci dolli dara. Lu mel ni julli ci iid, julli ci iid ku ci dolli ñaari rakk, ñaar rakk, ku ci dolli ñaar rakk daf koy yàq, comme ni àjjuma ja rek. Kon julli yes ci dolli am kemam, bu dee julli farata yi la wala yi nga xam ne dañ ko limité te xëy na du ñuy farata, lu mel ni sunna, lu mel ni julli ci wala witr boobu ñu tudd léegi. Bokk na li yàq julli ku ñu raw, koo xam ne amul lu matub rakka, muy sujjóot di ànd ak imaam njëkk muy taxaw di fay la ko la. Ku jotul lu matub rakka wërta ànd ak ilimaan di sujjóot sujjóotu njuumte njëkk muy jóg di fay la war ca moom. Moo xam sujjóotu bu njëkk la wala bu mujj, li ñu sujjóotu xabla wala sujjóotu ba'da la am. Boo wàññee dara ci julli gi da nga war a sujjóot sujjóotu xabla, mooy xabla salaam, dañu ko jàng ci bind yi ñëw. Bu fekkee da ngaa dolli, am na yoo ciy dolli, da nga war a sujjóot sujjóotu ba'da salaam. Ñaar yooyu yépp ku amul matub rakka sëñ cee def benn ànd imam. Koo xam ne amul matub rakka ci julli gi moom, lu mel ni mu ñëw fekk ñu rukkoo ba noppi ba siggi, mu doog a dugg ci julli gi ànd ak ñoom sujjóot ya, wala ñu sujjóot ba toog mu daal di kàbbar ñëw daal. Xam nga julli boo fekkee ñuy julli dangaa war foo leen fekk rek nga daal di intégré wu ci ànd ak ñoom. Da gis ñoo xam ne dañu ñëw fekk ñuy julli ñu taxaw di xaar ba nit ñi jóg taxaw ñu ànd ak ñoom. Déedéet, julli foo leen fekkee, foo fekkee ñuy julli neen Allahu akbar rek daal di sëgg, waaw, kabar rek daal di sëgg, wala kabar rek daal di toog, nu ñuy def nga def ko ànd ak ñoom. Soo fekkee nga ànd ak ñoom rukkoo nag bàyyeeguñ seeni woom di siggi, rakka boobu am nga ko. Boo fekkee nag ñu bàyyi seeni woom ba siggi ba taxaw, Nga doog a dugg ci julli gi, ñu ànd ñoom egg suuf, daal di sujjóot, daal toog, ñu yekk ni sëlmal. Yow da ngay jóg taxaw mel ni ku julli yow kenn sa julli bopp, maanaam julli yow dara concerné wu la ci. Kon soo amul lu matu rakka ci julli gi, su imaam di sujjóot xabla, doo ànd ak moom. Baax dafa sax waxaale su imaam di sujjóot xabla, doo ànd ak moom. Baax dafa waxaale su ndax dafa du sañ a sëlmal boobu sax ba ànd moom. Ama su jotee lu matu rakka nag, moom day sujjóot ànd ak ilimaan sujjóotub xabla. Bu dee sujjóotub xabla moom da koy ànd ak moom sujjóot ko avant muy jóg taxaw di mottali di fay di ko may. Bu doon sujjóotub baax dal nag, moom day bàyyi ba fay la ko war. Su ko jiitalee day yàq julli ga. Bu dee am nga lu mat ab rakka, amoo lu mat ab rakka ak imaam, sañoo sujjóot ak moom sujjóotub xabla wala ba'da. Sujjóotub xabla mooy muy sujjóot avant muy sëlmal, sujjóotu ba'da mooy muy sujjóot ginnaaw muy sëlmal pare. Su fekkee am nga lu mat ab rakka nag, sujjóot ba gaar imaam dalay gaar, doonte yow fekke woo rakka ba mu ko gaaree sax. Waaw, fekke yow rek fekke woo rakka ba mu ko gaaree, doonte bokko ca, waaye moom àtte bi imaam la yóbbaale. Soo am rakka julli gi rek, am nga julli mbooloo, am nga tuyaaba, waaye la koy gaar ci ay li ñu war defar tam da lay gaar. Su ko defee boobaa nag, sujjóotu xabla ba nga xam ne da koy def bala moo sëlmal, moom da nga koy ànd ak moom. Bu ko sëlmalee ba toog taaya ba sëlmal, maanaam bu ko sujjóotee ba toog taaya ba sëlmal, doo sëlmal, da ngay jóg mottali sa julli. Ama sujjóotu baax da boo xam nag moom day sëlmal doog koo sujjóot, yow bu sëlmalee rek da ngay jóg taxaw yow wéer si julli, waaye sujjóot boobu doo ko mën a ànd ak moom ndax day sëlmal. Su ko defee yow da ngay daal di jóg continuer sa julli, fay rakkaa yàlla raw la faat. Soo noppee nag nga doog a sujjóot sujjóotu baax da boobee nag nga xam ni yaa imaam yéen a ko àndoon def, wala sax xëy na imaam ba nga ko def fekkiwu la, waaye tënkaale na la ca. Mun sujjóot boobu soo ko jiitalee njëkk, sujjóotu baax soo ko jiitalee njëkk ngay fay la war, julli ga day yàqu. Xam ngeen ko, sujjóot xabla salaam mooy nga bàyyi sunna bu woyof lu mel ni benn kàbbar wala benn sami Allahu liman hamidah, wala nga bàyyi lu ñu sopp lu mel ni xunut lay mel, wala nga bàyyi ñetti sunna ci sunna ni ngir njuumte, yëpp dana tax sujjóot am. Boo bàyyi sunna bu woyof lu mel ni benn kàbbar wala benn sami Allahu liman, wala nga bàyyi lu ñu sopp lu mel ni xunut, am na sax ñu ne xunut yëpp moom des ko sujjóotal. Lu mel ni ngëneel li moom dañ am nañu ko bay ci fadila lañ ko gën a dugal, moo tax ñu ko sujjóotal. Ak lu mel ni bàyyi ñetti sunna ci sunnati julli, sunna julli ngir jamuj, yooyu day yàq julli su fekkee ni sujjóotaloo ko ba sëlmal te mu yàgg. Bu doon sujjóotu baax da nga xam da ngaa dolli moom, da ngaa dolli yooyu moom julli ko du yàqu. Ba man at saa yu sa xel ne mën ko sujjóot, bu sa xel niwut tam mën naa bañ yàq julli. Waaye sujjóotu xabla daal moom mën naa yàq julli. Ñu bari sax dañ moom faaw mu egg ci ñetti sunna, waaye bu dee benn sunna wala ñaar rek du ko yàq moom. Waaye bàyyi benn sunna bu xaw a feddali ko dana ko waral. Am na ñu bàyyi benn sunna bu woyof du ko waral, bàyyi benn sunna bu feddali ko moo koy waral. Te wala nga bàyyi ñaari sunna jëm kaw. Bu fekkee ne nag day yàq julli sax, dañ ni faaw nag mu ëpp ñetti sunna moom, waaye bàyyi ñaari sunna rek du yàq julli ci sujjóotu xabla. Te fekk nga sëlmal ba mu yàgg, nga waroon ko sëlmal ba mu yàgg, nga fekkoon na ngaa sëlmal sax te yàggagut ba tey, da nga ko dabaatal. Bu dee sujjóotu baax na nag moom du yàq julli moom, te mooy jógee ci dolli. Nañ ko gën a leeral ci bind yàlla ñëw. Waaw, ndax jigéen buy julli ci ginnaaw imaam làng ki góor wala mu ne ca kanam góor, ndax julleem dana yàqu? Ñu déedéet, julleem du yàqu, seeni julli yàqu. Jigéen mën naa jullee ndoo ko góor, jigéen mën naa jullee ndoo ko góor, mën naa topp ci ginnaaw imaam Ay nit toppaat ci ginnaawam. Boo fekkoon tey imaam ñëw taxaw di julli, maamum yu góor yi taxaw seen ginnaaw, jigéen ña taxaw seen ginnaaw, amut place yi yeneen ji góor ñëwaat seen ginnaaw jigéen ña di julli, incha allah ñoom seen julli dana baax, julli góor ña dana baax, julli jigéen ña dana baax, julli góor yi seen ginnaaw dana baax incha allah. Yooyu bokk ci yàq julli. Su ko dee yooyu ñuy lim na am na ci yoo xam ni am na ay tafasil yu ci am ci mubtilaatu salaa yooyu ñu wax. Lu mel ni wax ci julli kañ la koy yàq. Wax ji mooy wax joo xam ni wax ju bokkul ci julli la, wax ci bokkul, wax jàmbur la joo xam jàmbur la ci julli. Bépp wax boo xam ni bokkul ci xeetu li ñuy jullee, nga xam ne kalam ajnabi yi lañ ko tudde, bokk ci xeet wi ñuy jullee man bin jins sala, loola ñëpp dëppoo na ci ku ko tay def ko julli ga baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ni inna hadihi salata laa yasluxu fiha shay'un min kalaami nnaas, innama hiya tasbihu, innama hiya tasbihu wa takbiru wa qiraatu quran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli gii dara ci li nit ñi wax du ko defar, bokk ci, du koy defar, du ko yëwénal, bokk ci. Ay sabbal daal la ci ne ak i kàbbar ak jàng alxuraan, yooyu des ca war a fay ci lu jox leen. Su ko defee dayoo wax jooju nag naka lay toll ba mën a yàq julli gi? Am nañu koy tënk ci benn baat, baat boo xam ne dañ koy comprendre, xam luñ ci bëgg a wax, topp lu gën a bari. Am na ñu ni déedéet, kàddu gu génn dong, doonte kàddu ga junj dara, waaw, doonte kàddu ga junj dara xon sax boo ko waxoon te kenn xamul loo jublu, dañuy tere ku julli muy génne kàddu. Wala ko gisoon waxoon nañ leen ni boo bëggee tifli da ngay tifli sa balaan, waaye sañoo ni tif, maanaam comme ni ñuy def tifli mel ni koy walaale, sañoo ko def parce que dañu bañ génne xaraf. Moo tax ñu ne kon du wax ju ñu xam ak ju ñu xamul, du mu jarade taswit rek. Ak taswitu mooy nga génne benn son sa gémmiñ rek, loolu day yàq julli. Kon wax ja lu mu néew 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 te bokk ci julli gi, doonte benn baat da koy yàq. Ama bu dee xaraf, bu dee benn xaraf nag boo xam ni xaraf bu neen la boo xam ni amul benn maxnaa buñ ca mën a dégge, du yàq julli. Léegi nga wax benn xaraf, maanaam lu mel ni bu doon ci arab tey wax, mën nga wax benn xaraf nag mu am sens, mu am sens. Lu mel ni bu nee boo nee xi xi fi'lu mudaari'u waqaala, boo nee ay da nekk fi'lu mudaari'u waa, bu am maanaa bu ñu xam la, su ko defee kooku da cay dugg. Waaye doonte benn xaraf la boo xam ne amul benn maxnaa nag, suba incha allah du yàq julli. Naka noonu kàddu goo xam ni làmboowut ay xaraf ba tey du yàq julli. Son buy génn ci gémmiñ gi te amul benn xaraf, tuddul benn lettre, prononcé wul dara, kooku wax nañu du yàq julli. Ama su fekkee wax ja daa juum nag wax ko te muy lu néew itam du yàq julli ga. Bu dee daa wax lu néew ci njuumte du yàq julli ga. Su ko defee lu néew ak lu bari nag naka lañ koy xame lu néew ak lu bari? Bon, loolu ci aada lañ ci xame rek, ci urf lañ ci xame. Ci lu bari ci ak lu néew ci aada lañ ci xame daal. Man wax ju néew joo xam ne dañ xam ne néew na. Su ko defee foofu nag wax ji mu nekk njëkk sëlmal wala ginnaaw ba ñoo ca yem. Li fekk génn gu ci julli gi da ko yàq. Xëy na ba'da salaam, maanaam bu fekkee ni daa war a sujjóot lay doon, waaye bu fekkee dafa amul sujjóot moom, su boobaa bu génne julli gi nag julli ga jeex na moom. Kon njëkk sëlmal la ñuy wax, waaye ba ginnaaw sëlmal lu ñu wax. Kon bu jeex ginnaaw sëlmal, xëy na su fekkee ni dafa war a sujjóot, nga xam ne julli ga jeexagut, sujjóot baax. Su fekkoon nag da koo xamul, nga xam ni daa wax ngir umpule ni ku wax day yàq julli, su boobaa du yàq julli ga. Xëy na loolu Xadisul ahd, maanaam kuy doog a dugg ci diine ji xëy na mooy nekk foofu. Kuy doog a dugg ci diine ji xëy na mooy toll foofu ci niveau ñàkk, wala boog xëy na sax nit ñi am na ñoo sàggan ñoo xam ne xamuñ ko noonu, xëy na xamuñ. En tout cas koo xam daal dafa réere, dafa umpale ni wax day yàq julli, bu ko defee loolu njuumte dañ koy jàppale ba tey, ñu ko jàpp yàq julli. Su fekkee nit da koo manante ngir mu wax ci biir julli nag, soo moom day yàq julli gaaw. Su fekkee nit da koo forcé, imposé ko mu wax ci biir julli, loolu moom day yàq julli. Naka noonu ay nelaw day yàq julli su fekkee bari na. Waaye su fekkee nag nelaw yu néew la loo xam ni du firi njàpp ci biir julli gi, mën na ko ba yàq, waaw. Su fekkee ne daa nelaw ci biir njàpp, nelaw moo xam ne du firi, maanaam daa nelaw nelaw yoo xam ne du nelaw yu diis yu firi njàpp, fekk muy julli, mu mel ni ku génn wax ci biir nelaw yi nag, wax nañu julli ga du yàqu, ndax ba tey loolu dañ ci jàppe ngaan du tayef. Waaw, xëy na ñiy julli di nelaw moom jàmbaar a koy def, julli di nelaw li tax ñu koy jégale jàmbaar moo koy def, ñu ko xaw ko woyofal, ndax ku fonk julli dëgg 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 ne ku sàggane julli moom su gëmmentoo day dem tëdd rek nelaw. Ñi faral di sonn boole ko bëgg di naafila ak julli yu bari nag fonk julli, loolu ñaare ñoo koy def, ñooy def léeg-léeg ñu sonn coono boo xam ne bu ñuy julli dañuy dajante ci biir julli gi. Loolu ñuy taxaw guddi ñaare dañ leen faral di gaar lu bari moom ñuy faral di gaar. Kon ku nelaw nelaw yu woyof yoo xam ne du firi njàpp, fekk mu ne ci biir julli, mu wax ca biir jamono boobee muy nelawee nelaw yu woyof yooyee, loola du yàq julli ga. Kon yooyu ay yu aju ci wax la, wax ji daal faaw mu nekk kàddu gu génn gu am maanaa wala xarafu am maanaa. Xarafu am maanaa mooy yàq ñu fekkee da nga ko tey génne ko. Su dee lu néew néew lool nag, te mu doon ñu te nga tey ko, waaye bu dee lu néew te nga juum moom day du yàq julli. Bu dee lu njuum te mu bari nag, day yàq julli. Bu fekkee nag wax ja danga caa jublu defar julli ga moom du ko yàq, ni ñu gisoon sànq. Wax ci biir julli ngir yéwénal julli gi du ko yàq. Moo xam avant ngay sëlmal la, mooy ginnaaw ba nga sëlmalee, te ginnaaw ba nga sëlmalee mooy bu julli gi matagul, nga xam nañ ko war a mottali, bu julli gi matee moom jeex na. Moo xam ci imaam la wala ci moom wala ci ñoom ñaar ñëpp sañ nañoo wax. Su fekkee wax ja bàyyikoo na ci ma'muum, du yàq julleem ci ñaari charte. Bu njëkk ba mooy wax ja bañ a bari ci aada. Ci aada mooy lu tolloog lañ soxla kese, lañ soxla kese. Maanaam aajo ju ne am na luñ ca soxla ciy wax nga xam ne moo koy defar, loolu du ca mën a ñàkk. Waaw, suñ waxee la ca mënta ñàkk ngir defar ko nag, la cay toppaat moom bari wax lay doon. Maanaam bu mu doonaa loo xam ne da koy gaaral julli gi nga xam ne dama ku jullee tut am. Su fekkee aaju àgg na ca loola, aaju àgg na ca loola, kon bu mu mag wax ju bari. Ñaareel ba, bu imaam xam luñ jublu ci di ko sabbal. Bu fekkee imaam buñ ko sàbbalee mu xam liñ ko wax, su booba kenn du sañ a wax. Imaam léeg-léeg mu juum ci julli, nga ne ko subhanallah, du xam lu mu def, du xam lu mu def, du xam daa wàññi mbaa daa yokk mbaa lu mu bàyyi. Su ko xamul, su ko neexee ma ni man lan laa def ci biir julli gi, nga ne ko da ngaa bàyyi Faatiha wala da ngaa rukkoowul, mu ne waa baax na, kon daal di continuer julleem, mu daal di continuer julleem àggal mat. Waaw, kon wax jooju day du yàq. Su fekkee wax ja daa bari nag, nga xam ni dag naa ko matul de, Man nga ko ne manqué na de, matul de, wala dolli nga de, yem foofu rek doy na. Waaye boo fa bëggee nekk naa ko ci soo bëggee nekk naa ko ca sa rakkaa sàngam, dañ caa juum ca barab sàngam, déedéet, loolu day bari. Danga naa ko dolli nga wala yokk nga, wala comme la waaja wax ñu di ni ko ndax dangaa wàññi ak xasarta. Kon wax ja bu dee wax maanaam na tënku ci aaju ji lañ soxla pour defal ko. Su fekkee ni nag wax ja bari na, da yàq, ëpp na aaju, da yàq. Wala boog imaam doon ko wax ne bu ñu ko sàbbaalee mu xam, boo ko sàbbaalee mu xam, boobaa kon wax ja da yàq julli. Masalan su imaam sëlmaloon ci julli ñeenti rakka ci ñaari rakkaam, wala mu julli ñaaram, wala mu julli ñeentam jóg def ab juróomeem, te boo ko sàbbaalee du ko xam, ma moom mën nañ koo wax ni ko sëlmal nga ci ñaari rakka de, wala ñu ne ko ci juróomeel ngay julli de. Su imaam toogoon ci ñaari rakka rek daal di sëlmal, ñu ne ko subhanallah, xamul luñ ko wax. Su boobaa dañ naa ko ci ñaari rakka nga sëlmal de, mu jóg mottali. Wala mu julli ñeenti rakka ba noppi jóg di jëf juróomeel, mën nañ ko ne subhanallah toog. Su fekkee ne daa du xam loola, mën nañ ko ne yaa ngi julli juróomeel de, yaa ngi julli juróomeel de. Su ko defee mu daal di jóg, mu daal di toogaat. Kon bu fekkee ni ma'mum mooy wax, sañ naa wax. Su fekkee ni wax ja du bari, sañ naa wax. Su fekkee ni imaam du dégg ko ko sabbal. Waaye su fekkee ni imaam dégg na ko sabbal, bu waxee day yàq julli. Su fekkee wax ju gàtt day defar julli ga, mu wax ju bari tam day yàq julli. Sala mel na xam naa bokk yi agsi nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi mu doon si émission Islaahu daal, seen mbokk Mame Balla Mbacké Mokhtar. Ñu doon waxtaane rek tey lu aju ci mubtilaatu salaah yi koy yàq moom julli tam yu bari yoo xam ne incha Allah dañ ci dellusiwaat. Su ko defee xam naa di bàyyi lu xel rek ni yu am solo yoo xam ne sew yoo xam ni mi ngi gaar nit ñi ci jaamu Yàlla gi, te di mat a bàyyi xel tam. Su ko defee xam naa lu ci borom ba sant di gërëm, ci ñu ngi jéglu, di leen dig beneen day ci kattanu borom bi. Xanaa di jaajëfal Serigne Cheikh Samb ak Serigne Abdou Niang ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci caméraman, ci caméra bi. Su ko defee xam naa di leen dig beneen daje rek ci kattanu borom bi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala rek gudd fan nga ànd ak wér, waaye wërsëg woo ànd ak barke, waaye sutura su ànd ak njéggal. Di ko wax moom borom ni ko salli suma sal man yaa xarib ala wasila ilayka mujib sayyidina Muhammadin bil Ali wa sahbihi wa suadi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.